Rewmi Quotidien, expiration du mandat de Tanor et compagnie, le ton monte chez les socialistes. Toujours à la une de ce journal, guerre au nord du Mali, des Sénégalais âgés de 16 ans enrôlés par les islamistes. Et puis, coup d'État, les raisons d'une résurgence en Afrique de l'Ouest. Confidence Magazine, violence conjugale, ces hommes maltraités par leurs épouses. Toujours à la une de ce journal, mois de Ramadan, Oustaz Alioune Sall aux jeunes filles, changez de comportement, mettez des habits décents, amples et sans trous.
Stade.
Et puis, stade, sélectionneur sans contrat, Koto nage dans le flou. C'est à la une donc de Stade. Jeux olympiques, blessé à la cuisse, Binya remplacé par Seck. Et puis Ligue 1, sanction allégée, 2 millions d'amendes, huis clos annulé. Et puis nous bouclons avec Sunu Lamb, bilan de la saison 2011-2012, première 609 bas 4 et 9 h 30 visé puis KO et puis ça à la voilà le
Cheikh Thiaw moo bëgg ñu def ci li nga xam ne moo osé boy parce que loolu ren bi si bëri na si ba ci coow ci loolu xaaru ko fi.
En tout cas nekk le parce que même est-ce que des saison pour ci ji day waa boobu dem na na sponsor ñoom la ñi nga réew war nañ ci di tout nga xam ñoo profitam ñoo def bàyyi parce que si saison su am mat ko yëpp pense ñoom gën a.
Ñoom gën a loolu dëgg, parce que bëri ñi ngi wax ndax je pense que souvent dañ doon supporter yi ñoom di violence bi ci biir laaj. Léegi bu ñu ñëwee ba leader yi nga xamante ne ñoom mbër yi ñoo am fan ñoo am ay di ko dafay doy fati
En plus si ni ko Cheikh Tidiane waxee, su ko war nañ ay poids solo que du la nekk populaire ne si ay bu am lay dem stade tamit xam nga ay doit exemple toog seetaan ba mooy sa wala ko yàlla mooy pour mën ay mooy nga am comportement exemplaire Exactement.
boo xam ne dina ci mën a roy. Ñu continuer rek ci violence, Marie-Christine, waaye bii mooy góor yi seen jabar yi di dóor. Loolu moom lu ci xam doy na waar.
Ah, loolu moom musiba naaw laay la, doy na waar trop. Léegi góor ñi dóoratuñu seeni jabar, waaye jabar yi ñooy dóor jëkkër yi. Mu doon loo xam ne bijou man de heureusement aw ma doole ju rëy. Mais am na si ñoo xam ne dafa mel ni nag ah dóor yi moom la la def bañ dóor ko.
Waa yow moom
Loolu laa doon waaj a laajte.
moo jaaxal ñëpp.
Lan la def bañ dóor ko?
Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, ku ñu dóor am na loo def de wala?
Loolu tamit jar na vérifier.
Ah, man moom.
Du ci wax de.
Bugg cee wax de. Tu te sens concerné wala wax ñu rek.
Yaay
Concerné? Ah non, du tout.
y a l'association des maris battus, mais
Du tout, du tout.
Waa aussi au cas où.
maris battus yi war nañu wax aussi lan la ñuy def seen soxna yi, parce que le plus souvent xam nga day jigéen ñi lañ doon gis ñuy dóor, mais bu jigéen fippoo ba dóor góor, war nga ko laaj lan la góor bi def.
Bañ leen di dóor.
Doy na waaw.
Xol ba jeex na boobu sës na rëq.
Du ma ci
En tout cas daal violence du fenn fu mu baax, que ce soit góor yi dóore wala jigéen yi dóore. Bu dee da ngeen nekk ensemble am loo xam ne métti na leen seen biir couple, waxtaan na rek moo gën dóoraate bi, ndax dóor moom penco, voilà, penco waxtaan trouver solution, ndax dóor moom mën na ñàkk wax dëgg yàlla.
ngeen penco.
Léegi nag dañuy continuer ci rubrique santé bi nga xamante ne chaque jour Ngoné Ngom dinañu ci defal ay gëstu. Tey nag benn feebar boo xamante ne la boo ko fi waxee sax fii Sénégal naan dama stress, dañ naan da ngaa yabaate, kenn jàppewu ko feebar. Te Marie-Christine, buñ dee xool stress feebar dëgg la.
Waaw, stress feebar dëgg la Bijou, comme li nga ko waxee rek, am na ci ñu bëri ñoo xam ne xamuñu luy feebaru stress boobu. Genre Fatou Dieng gi moo ko tiimee rek mu ne ma Marie-Christine ci ma stress te wër na ma xamul sax lan mooy stressé.
Mbadou.
Bon, noonu nag la ñuy ànd ak Ngoné Ngom mu wax ñu lan mooy indi stress, lan mooy stress ak nan la ñu mën a muccee lii di stress.
Stress suñu ko mënee tënk mooy ku boppam ubbu, ku ne ci fitna, loole mën a dem sax ba indi feebar ci nit ki.
Stress dina tëral nit, dina tëral nit, ndax boo seetloo am na ay jigéen yoo xam ne bu leen stress jàppee rek ñu gis seen mbaax. Loolu gis naa ko. Wala jigéen wérul, stress jàpp leen ñu dem li woon seen biir génn, te loolu feebar la. Dina am ñoo xam ni bu ñu waree ci sportif yi laa koy seetlu, bu ñu nee war nañu suba jongante la ñuy feebar, tëdd woccu, biir bu daw, jooy, meroog ñëpp. Dañ leen di tëj fu lëndëm, jox leen calmant et boole leen ak psychologue ak masseur, ñu di leen dàmp ndànk, di wax ak ñoom ba ñu calmer.
Stress nag mën naa weesu loolu lépp.
Moom stress moom mën na dindi kàttanu nit ba du dootul mën a dox, jël tànk jiital ko teg ci beneen.
Ngir xeex ko, digal nañu nit ki muy tàggat yaram. Su dee mag nag, déglul yi tegtal.
Kenn mag nga, da ngay dox, da nga ciy doxantu bés bu nekk, mën nga dox, te dox boobu day yokk li ngay nokki oxygène bi, gën a yëg sa bopp, gën ko oxygéné, sa deret gën a riche, sa yaram gën a ubbeeku. Bu ko defee dina wàññi sa stress, rien que dox bi mën na ko wàññi.
Loolu yépp nag su la tëwee, mën nga di noyyi, maanaam sol ngelaw ci sa bakkan mu ñëw ci sa dënn, nga sol ko ba mu fees ci sa biir di ko nokki bu baax. Loole mën a nekk massage bu mën a xeex stress.
Di jaajëfal bu baax kii di Fatou Kiné Deme. Bijou, gis nga nag Fatou Kiné Deme sukkandiku nag, j'arrive pas à dire le mot, mais bon, Fatou Kiné Deme defal nañu enquête ci lii di stress, wax nañu luy indi stress ak nan la ñu mënee mucc ci stress. Mu mel ni pour mucc ci stress mujj naa neex ndax ay damp laa fi dégg ak ñoomin seen genre boobu.
Non, mais dafa xaw a compliqué sax niñ ciy muccee, parce que nee nañ dañ lay dugal fu lëndëm, jox la ay calmants, ba pare boole la ak psychologue mu lay suivre, ba pare nag di la dàmp. Xam nga loolu nañ waxante dëgg, waaye boo nee dama feebar te feebar bi tëj ma fu lëndëm ak di ma dàmp ak yooyoo may werloo, dañ naan du feebar, mais feebar dëgg la, parce que bu dee jigéen ñi gis mbaax pareen saa dina ko avancé loo.
Di la dàmp.
Bu dee sportif nga, mun nga dem ba war a def compétition sa biir di métteeg yu demee noonu. Mu mel ni stress daal feebar dëgg la.
Feebar dëgg la, te tamit nit nu mu def ba mën ci mucc war nga ko mën a def. Mais Marie Christine, ku nekk ak moom di nga stressé parce que dafay stressé.
Fatou ngi réglé ay compte am lu la Marie Christine def.
Sànq mi nga, mais Marie Christine moo lay stressé moom.
Mbadou.
Non mais Marie franchement.
Mbadou, moi-même je suis stress.
Bàyyil Fatou mi ngay stressé. Cheikh Tidiane, loo xam ci stress bi?
Waaw, bon, xam naa ni daal, bon, man souvent stress ak dama koy xaw a faral di jaawale ak trac, parce que peut-être que bii mooy C'est certainement ça.
andi beneen bi.
Bon, mais aussi bëggoon naa tamit ñu wax ñu ci lu ci ëpp lan moo koy atténuer. Am na ñoo xamee ni bon, nee nañ dañuy déglu musique, suñ déglu musique seen stress kii ñi. Am na ñoo xam ne nee nañ Kouthia la ñuy seetaan, suñu seetaanee Kouthia seen stress day deñ. Mais de toute façon moom feebar la boo xamee ni dañ koy ñàkkal fayda, mais c'est sûr que nga koy gën a traîner muy gën a dem, mën na la andil ay ay jafe-jafe.
dépression,
Conséquences yoo xam ne doo xam
Je me dis sax mën na sax gàttal sa fan, parce que Am na ñoo xam ñuy wax ni ñiy gën a moins stressé wu, ñoom ñoo gën a am espérance de vie bu gën a kawe que.
c'est vrai.
Te sax dañuy faral di wax ni que ñu stressé ñu bëri dafay dem ba di leen jural li nga xam ne mooy goitre wala sax cancer. Parfois da koy jur. Et puis boo dee seetlu, dañuy wax que stress, bu fekkee di nga lekk bu baax, reposer wu bu baax, di def sport, di fexe toujours nooy café, nooy reewee, nooy nekkee ci état bu neex daal, bañ a jël problème yi di ko posé sa biir xol bi, comme ni ñu koy waxee biir Sénégal. Peut-être stress bi dina am loo xamante ne dina ci wàññeeku. Waaye bu dee loolu yëpp mënoo leen ko def, lekk gu baax gi mu Marie Christine lu koy andi chaque jour. Te tey lim ñu andil man mosuma ko dégg, parce que Marie Christine tey supp naajo la andi. Marie Christine, naajo dinañ ko supp.
Dinañ ko supp kay.
Kon tu vas nous confirmer ton wóoru gàlle là.
Wóoru gàlle, yaa togg supp naajo.
Non mais au contraire, tey damaa ñëw ngir pour téléspectateurs yi indil leen non seulement xëdd, waaye itam dama leen indil loo xam ne baax na ci yéen saay boo leen ndogoo bu pare. Comme ni ko Bijou waxee léegi, bu ñu nee suppu naajo ñu bëri dinañu jaaxle, waaye li ma koy waxee bés bu Yàlla sàkk rek, Ali Baba Gueye dafa xarañ loolu ba tax na togg nañu li di suppu naajo at tarte naajo. Ñu seetaan te ñëwaat.
Asalaamaaleykum yéen ñi seetaan, ñu fas yéene won leen tey jii suppu naajo baax ci weeru koor wi bi ñu nekk. Boo koy togg lii la laaj, day laaj nga am soble, am pomme de terre, am naajo, am xorom, am poobar.